Ci résidence Cheikhoul Khadim, ci bis bu njëkk ci weeru koor bi, ci animation culturelle bi nga xamante ni moom la Hizbut Tarqiyyah di amal at mu jot, di ko defee fii ci ndigalu sëriñ bi, fas yéene tàmbali liggéey bi ànd kook sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci wàllu liggéey bi, taxaw nañ temm ci ànd ak sëriñ bi ci koor gi, ba tax na benn fan bi tàmbali nañ ko. Ñu ngi nii di séntu sëriñ bi, di ko xaar muy ñëw incha Allah. Gis ngeen ko nii nga xamante ni moom la ñu defee force de l'ordre yi, ñu koy tàmbalee maanaam waajal. Dégg ngeen siran bi mi ngi noonu di ñëw, sëriñ baa ngi noonu di ñëw. Ñu ngi fas yéene ànd ak aatu kii Youssou ci teeru sëriñ bi incha Allah. Kon nag yàlla na suñu Borom defal tawféex, ñu fekk lépp te am ci ndam ak ngërëmal Cheikhul Khadim. Macha Allah, macha Allah. Youssou mu ngi teeru sëriñ bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon nag ñu ànd ak sëñ bi, ñëw nañ, sëñ baa ngi ñëw, macha Allah, macha Allah, sëñ baa ngi ñëw, macha Allah. Reporter la. Macha Allah, ku tedd kaa ngoog di ñëw, macha Allah, macha Allah, macha Allah.